أسعد الإله وسعد الورى وسعد السعود لأهل اللمم، وسعد قديم لأهل المرام بمن الكريم بنيل المرام. سقيت الغريق في بحر الذنوب.
Salaamaaleykum suñ mbokk internet yi, salaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre suñu chaîne bi di Mbaar. Am fi benn gan buñ seet si, fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaa, fas yéene kaa partagé ak yéen. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la delloo ziyaara, ginnaaw bi ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, dañ lay wax nga présenté wu, wax yow yaay kan.
Waa, man maa ngi tudd Ibrahima Thioub, di àddoo fii ci Pikine ñetti baar, di yëngu itam nag ci fajum cosaan ak seexul asraar, maanaam wàllu ñaan.
Waaw sëñ bi, suñ nee fajum cosaan dafa yaatu, dafa yaatu lool, bëri na ay pàcc. Yow ci ban nga ciy gën a spécialisé wu? Maanaam suñ nee sëñ Ibrahima Thioub moom, ci lan lañ ko gën a xamee? Lan mooy li nga xam ne daal foofu la gën a mëne?
Waa, sëñ Ibrahima Thioub, ñu gën koo xam ci Ibrahima Thioub Mafatihul Bichri. Loolu nag lenn ci ñi ñuy jëflanteel ñoo ñu ko tuddee. Xëñ na Mafatihul Bichri nee nañ mooy caabi ji ubbi mbégte yi. Li ëpp rek ku ñu giseel nee nañ da ngay bég ci sa bopp, ba tax ñu ma daan wooye borom mbég mi. May leen kon kay di leen ko wax rek Mafatihul Bichri, caabi ji ubbi mbégte yi. Sëñ Mohamed, li nga xamante ne moom lañ ëpp lu ñuy jëflanteel ci wàllu fajum cosaan mooy siti ak yi ci aju. Buñ nee siti nag, sitee ngi ci biir, hémorroïde ngi ci biir, jàngoroy kajoor, xeet yooyu nga xamante ne bokk na ci li sonal askan wi lool jamono ji. Ndax nag bariwaana lool feebar bu nit di demee hôpital ba opéré ko, wala sax mu metti nga def ci ay rajo yu baree baree bari, te cosaan la dëgg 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 siti rek la. Moo tax li ëpp daal ci sunum faj foofu la déparé ak yeneen yi nga xamante ne siti mooy seen ndey. Li ci ëpp nag boo ñëwee bu ñu xoolee xam ne kat lii nga yor mënuñu ci dara, dañ lay wax ne la kat sa feebar bii mënuñu ci dara, allah kulli xaal.
Kàddu yi am na fa solo, surtout fi nga daanele noonu, maanaam tey jii bu weesoo siti bi ak yooyu noonu nga cité, am na yenn fay xeetu jàngoro yoo xam ne bu ko nit ci andee ngeen xool mënoo leen, di ngeen nangu taxaw ak moom ne ko carrément mënuñ ko. Donc laaj bi nag lu ko waral lenn kese la, mooy ñi nga xam ne ñoo fi ñoom la ñuy woowee maamën yi, ñi ciy woote dañoo bëri, te en général pour ñu wax ne ñoom mënuma lii, loolu daf leen di jafe lool. Lan moo waral lool noonu?
Waa, loolu nga wax dëgg la, surtout loolu bari na ci léegi lool sunu mbokk yi. Ndax nag ku man lépp amut. Sunu borom bu la dee dénkit day am lu mu la dénk, leneen li ci des mu am keneen kum ko dénk, waaye man lépp, man lépp moom Yàlla defalu ko kenn, Yàlla rek a man lépp. Bu ko defee nag kenn ku ne am na loo man, kenn ku ne am na loo jàng, wala am na loo xamante ne donn nga ko ci say maam, mu nekk loo xamante ne luñ daan def la nga di ko def, mu nekk lu wér céng. Boo ci yemee rek doo am benn jafe-jafe. Waaye nag li ëpp ci li ñuy sonal mooy dañuy bëgg xaabaabal, def li nga man, def li keneen man, boole lépp def yow kenn nit. Loolu nag mënta nekk, allah kulli xaal.
Ci sa biir tontu daa mel ne da nga laalaale li ma la bëggoon a laaj, mooy wàllum faj bi. Loo xam ne doo da nga ko jàng la, wala da nga ko dond, wala nan la la dikkee?
Waaw sëriñ bi, lenn li de dañ koo donn ci sunuy maam, lenn li nag dañ koo jàng. Ndax damay faral di wax ne ak wilaaya kenn du ko donn, xam-xamit du lépp la ñuy donn. Am na lu ñuy donn ci xam-xam, waaye ay tegtal lay doon yoo xamante ne say maama ko doon def, jàngal la ko ba nga man ko nañ ko mane woon. Kon loolu it am jàng rek lay doon. Waaye nag sama maam da daan opérer rek, su sama maam médecin la woon rek, nga daal di màgg di opérer moom te jàngoo médecine, boo moytuwut moom koo opérer rek mu daal di ñibbi barsàq. Waaye nag ndokk ñun bi ñu tolloo ci jàng, dañoo yaroo ci sunu keppaaruk maam, Tegtal yi mu yoroon yépp ci wàllum fajum cosaan mu jox ñu ko. Ginnaaw ba itam nag ñu xuus yokk sunu xam-xam ci yeneen wàll yi ci des yu baree baree bari, ba am lu bari lu ñu dajalewaat ci biti boole kook li ñu sunu maam joxoon. Loolu daal lañ yor di ko jëfandikoo, Sëriñ Mohamed.
Waaw, tontu bi am na solo. Beneen mbir bi mooy, xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku maanaam lu ñu gis la ñuy gëm. Ndax Serigne Ibrahima Thioub am na ñoo xam ne jëflante na ak ñoom bañ gis seen bopp bu baax a baax a baax, saafara seen jàngoro?
Waaw, loolu day bari na lool, du jeex. Tey jii bari na ci ñoo xamante ne bu ma leen woowoon, bu ngeen ñëwee kër gi day fees dell. Waaye it man maa bëgg nag li ëpp ci samay mbir sutura laa bëgg muy doon. Bu ma fajee nit ba noppi, damay bëgg mu yem ci sama diggante man ak moom képp ak Yàlla. Ndax nag bari waa na tey ku feebar koo xamante ne li ko tee faju ji mooy kersa. Kon nag ginnaaw bi mu ñëwee ci yow ba nga faj ko ba noppi, waaye na nga ko nëbbal suturaam soosu ba du ci am kersa. Ndax sénégalais dafa xaw a ragal feebar. Bari na ñoo xamante ne boo leen nee feebar rek dañu yaakaar ne àdduna tukki na. Ba tax na ñu baree ngi ni dañuy feebar waaye duñ nangoo dem ci barabu fajukaay yi, te li ko waral lépp mooy kersa gi. Moo tax nag ñun li ci ëpp bu ñu fajee nit dañuy bàyyi kersa ga sunu diggante ak moom. Waaye li nga xamante ne jëflante nañ ko ci ay nit, faj leen ba seen jàngoro faju, wax dëgg Yàlla lakk jeexalu ko. Mënoon nañoo toog fii ba suba di ko lim te du jeex mukk.
Waaw, beneen bi ma la bëggoon laaj tamit mooy Sénégal dafa am baat boo xam ne dañ ko fiy dégg tout le temps, muy sama faru rab wala sama gelu rab wala jinne moo ma dugg. Loolu maanaam ci sa domaine la bokk wala num wala loo ci xam, lan ngañ ci mën a yaatal ci wàllum rab, jinne ak saytaane?
Waa dëgg la Mouhamed, wàllu rab ak jinne ak seytaane bari na lool ci dëkk bi, bari lool ci réew mi. Te it nag muy lu am loo xamante ne xëj na ku koy weddi rek da ngaa xamul, waaye ku xam dara rek doo ko weddi. Ndax nag gis nañu ne rab su fekkee Yàlla dogal na yow yaa ngi dund te rab jàpp la, mën nga ko weddi, waaye saa bu la jàppee rek di nga xam ne rab am na. Jinne itam mook rab tuuti moo leen wutale. Dafa fekk ne rek jinne li ci ëpp nit ki mën nay dox yor ay jinneem, di dox ak jinneem, mën naa dem ba mujj yàgg jinne yooyu war ko jëflanteeg moom jëflante boo xamante ne mara day taale. Yooyu yëpp day doon jëf yoo xamante ne kenn ku nekk rek bu la Yàlla nattoo ba mu dal la, yow rek yow lañ koy mën a expliquer pour nga comprendre ko, waaye ki mu dalagut doo mën a comprendre mukk fekk ñu ngi la koy wax. Bu dee wàllu rab itam nag, kenn ku nekk ci ñun xam nga ne am nga rab, ndax rab mooy rawxaan, ay àndandoo. Par yenn saa yi nag di nga gis rab woo xamante ne borom rab wi, ki nga xamante ne moomam rab bi, du caage nag rab bi moo koy def dara, waaye weneen rab mooy ñëw jëflanteeg moom. Bu ko defee nag sa rab dalay wallu, waaye li ci ëpp bu la walloo ba noppi nag dalay mujje. Bu boobaa nag day soxla nag nga dem ci koo xamante ne kii dina la mën a delloowaat li nga xamante ne mooy saraxam, waaye dina la mën a delloo li nga xamante ne loolu lañ koy dalale mu mën a dal, nekkaat koo xamante ne dina mën di àndaat ak yow di dox mission bi nga xamante ne moom la ko Yàlla booleel ak yow mu di ko def. Waaye nag fekk loolu amut, mën na laa jural jafe-jafe yoo xam mën ngaa dem ba tàqale la ak sam xel, mën naa demit ba yóbbale ci dimension boo xamante dimension bu doy waar la. Mu mel ni ñun wàllu woowu moom lañ gën a aay sax bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla fa ñu doon jàngee alxuraan biñ koy man boobu ñu ngi jàng alxuraan doon ay tuutànk ci daara ji, booba la ñu ko jàngal, ndax sunu sëriñ daara moom loolu moom da cee aayoon lool sax wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon ñu profité nga wax ñu sa jaar-jaar ci wàllum daara, foo jànge, foo cosaanoo, ñu partagé ko ak sénégalais yi.
Waaw Mouhamed, loolu it dinaa ci sawar lool. Maa ngi cosaanoo Siin. Siin nag région Fatick la bokk, commune Ngayoxem, benn dëkk bu ñuy wax village Ngonine. Ngonine itam nag village la bu mag boo xamante ne mu ngi bokk ci commune Ngayoxem. Maa ngi jàng itam dëkk bu ñuy wax Baari Siin, ginnaaw bi ma dëkkee dëkk bu ñuy wax Ngonine, waaye nag quartier bu ñuy wax Bees, Touba Bees. Samay maam it ñu miin leen fa lool nag, ndax bokk nañ ci ñi sanc dëkk ba. Ginnaaw lool nag ñu ngi jànge ci dëkk bu ñuy wax Baari Siin, dëkk ñu gën leen a xamee ci kër ga, kër sëñ Amad Njaay Waalo. Foofu lañ jàngee alxuraan. Góor gu ñuy wax Alaaji Malick Njaay moo ñu jàngal alxuraan, ñu gënoon koo xam ci As Njaay.
Mu nekkoon jàmbaar lool. Maa ngi koy ziyaara, di ñaan Yàlla borom bi dolli ay leeram ca barzaq te taas ñu ci barkeem, waaye di ñaanal bu baax njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla sàmm leen, barke nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Góor gu baax, gu laabiir, gu amoon xam-xam te nangu ko woon a partagé ak ay dongaam.
D'accord. Beneen bi ma lay laaj mooy ci wàllum actualité, mooy Sénégal jamono yi ñu toll xaw na jaxasoo, daanaka doo toog 10 fan yoo xam ne déggoo ne faat nañ bakkan. Beneen bi mooy wàllum politique. Wàllum politique, ku nekk gis na yëngu-yëngu yi, chaque semaine day am ay yëngu-yëngu. Loolu lan la ci sëriñ mën ci ay ñaan, wala lan lañ ci gis loo xam ne tey jii buñ ko defee dina mën a tax réew mi nekk ci dal?
Jërëjëf Mouhamed, fi nga daaneele am na solo lool. War a yitteel nag bépp sénégalais boo xamante ne rek yaa ngi ci réew mi te di fi yeewoo, ndax gis nañ ne réew mi jaxasoo na lool, bari na ay jafe-jafe, bari na it ay yëngu-yëngu. Yaa ko wax léegi ci wàllu rey yi, par yenn saa yi nga gis nit rey nit ci loo xamante ne danga naan lii nan la mën a nekke. Su ko defee nag, yow boo amee xel tuuti rek di nga xam ne du kooku moo ko sabablu pour rey ko, waaye nag dafa am lu tax. Li tax nag moom la ñu war a jóg ñun ñëpp, kenn ku ci nekk sol ci saw dàll, mu jaral la lu nekk. Ndax damay wax ne gis nga réew su dalee alhamdulillah, waaye bu yëngoo kenn ku ne am na ci responsabilité. Responsabilité bi nag mooy ñi nga xamante dañuy gis kenn ku nekk li nga gis ne mu ngi ci réew mi te bokku ci, nga fexe nuñ fexe ba génne ko ci. Waaye daal li ñu mën a wax foofu mooy am na lu dugg si ci réew mi loo xamante ne bokku ci. Man nag du ma dut baaram kenn ne moo ko fi dugal, waaye daal xam nañu ne réew mii di Sénégal boole nañ ci loo xamante ne li bokku fi. Yeneen yi ci des nag mooy réeroo yi, comme ni nga ko waxee ci wàllu politique. Loolu it ñu ngi delloowaat responsable yi nga xamante ne ñoo fi nekk di ay responsable politique, ñu delloo siwaat seen xel, xam ne nag réew mi ñoo ko bokk, te am réew kenn du ko paccoo, waaye dañ koy péncoo. Ñu toog waxtaanaat bu baax, gindikoo waat ci wàllu xel ak xalaat, waaye nag xam ne kat ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te bari na lu ñu fiy dégg loo xamante ne lii xamuñu ko woon Sénégal. Léegi ñu ngi commencé di dégg wàllu xeet, ay joolaa, séeréer, manjaago, tukulóor, te ñun amuñu woon problème boobu. Ñun kay li ñu amoon mooy tukulóor bi di kale séeréer bi, séeréer bi di kale joolaa bi, joolaa bi di kale njaago bi, mu neex lool, ñu nekk ay doomi nijaay ak doomi bàjjan. Loolu lañ xamoon ci réew mi, waaye nag dafa mel ni mu ngi bëgg a tumuranke. Xol yépp fi mu ne nii dañoo féewaloo, xol yépp a jóg taxaw, kilifa amatut, ŋàññante bi, xastante bi, saagante bi, wuññeente sutura, kenn ku nekk di wuññi sa suturaay moroom. Ñuy wax ne loolu bokku ci. Rikk waay na ñëpp joxante waat loxo te ñu delluwaat ci njàngale mag ñi, ndax nag bari waa na tey sunuy mag ñoo xamante ne boo leen yeewoon fa ñu tëdd danañ am kersa lool fii réew mi toll, ndax li ñu fi liggéeyoon wute nag li ñuy dund léegi lool, Mouhamed, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu am na solo. Sénégal suñu réew la, Yàlla na fi jaar mu yàgg. Léegi tey li ma lay laaj nag mooy ku bëgg a jëflante ak Serigne Ibrahima Thioub, nan lay demee?
Loolu day, Serigne Mouhamed, yomb na lool. Moo xam ku mu mën a doon, boo nekkee ci biir réew mi ak ci bitim réew, fii ci Pikine wala feneen fu mu mën a doon ci goxi Sénégal yi, Ibrahima Thioub moom dafa ubbil ay buntam ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bul nem itam mukk damaa yorut moo tax duma fa dem. Ñun ñàkk du tee ñu jëflanteek yow. Bari la lool it mënta tax nga def loo ñu luñ mënut. Li ñu man rek lañ lay defal. Boo yoroon àdduna ak li ci biiram itam, la cay sunu wërsëg rek la ñuy jël. Boo yorut dara it du tee bu ñu jàkkaarloog yow lay say soxla, lu ñu ci man incha allahu taala danañ ko def. Moo xam nga muy mag, moo xam muy ndaw, moo xam muy kilifa, moo xam muy gone, waaye daal moo xam muy jigéen, waaye daal li am solo rek mooy ku jàkkaarloog Ibrahima Thioub, lépp lu ko Yàlla dénk te mu man ci dara ci li nga soxla, incha allahu taala dana la ko fajal.
Waaw, loolu am na solo. Yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Mais nag du ma dem te laajuma la sa xeetu produit yi nga xam ne moom lañ fi fekk si. Faw nga wax ci, expliquer sénégalais yi mooy lan. Nga ne kii mën nga ñëw jox benn bouteille ñu xool, ñu won ko sénégalais.
Macha Allah, Serigne Mohamed, bokk na ci li nga xamante ne moom la ñuy dimbalee jaam ñi, butéel bi nga xamante ne moom laa yor, muy butéelu ndoxu siti. Ndoxu siti nag xam nañu ne comme ni ñu déparé woon rek, bari na tey tawat yu fi nekk yoo xamante ni cosaan li cosaanul tawat si ndoxu siti ci la déparé. Bu ko defee li ñuy njëkk a def saa su nekk bu ñu ñëwee, bu nit ki ñëwee, dañuy xool ba xam ndax moom siteem yëngu na wala déet, ndax siti na kenn ñàkku ko. Waaye bari na tey ñoo xamante ne li tax mu sonal sénégalais lekk yi nga xam moom la ñuy lekk, ndax wàllu jën ak yu mel noonu bokk na ci liy yee siti ci biirub doomu aadama. Bu ko defee biteel bii bu ñu la ko joxee Nga jël traitement bi ba mu jeex, incha Allahu taala 15 jours lañ la may, di nga yëg ci sa bopp ne kat am nga tan bu baax a baax. Am na itam sachet yu ñuy joxe yoo xamante ni sachet wu hémorroïde la. Sachet yi xaj na soriwut, yaakaar naa mu ngi nii, mu ngi nii. Bu ñu la joxee sachet bi, moom itam boo jëlee traitement bi, bu fekkee hémorroïde da laa sonal, traitement bi sax jarut muy àgg, waaye benn sachet bii képp rek su fekkee naan jël nga ko ba mu jeex, incha Allahu taala di nga yëg ci sa bopp ne yow yaa ngi tane. Waaye nag du tax ñu tàqali ko ak yow, dañ lay faj ba jàngoro ji denc ci sa yaram complètement. Su fekkente ni jóge nañ ci wàllu hémorroïde tamit, ba tey dañuy daal dellusiwaat ci siti, ndax par yenn saa yi mu génn ci yaram sonal borom lool ci ay góom ak ay picc, yaram wu yàqu dem ba mujj yàgg bu ñu la gisee kenn du xam looy nuru. Waaye bu boobaa it gis nga ko, saabu bi moom lañ leen andil, muy saabu ndoxu siti, nga xamante ne wax dëgg Yàlla nekk na saabu bu mucc ayib. Am na aloe vera, am na itam carotte, waaye it bu fekkee Yàlla dogal na nga jël ko moom itam, incha Allahu taala képp koo xamante ne kii jël nga ko rek dana mën a tàqaleeg sa tawat. Li tax nag carotte bi ak aloe vera bi, xam nga dafa am ñoo xamante ne ay xeesalkat lañ, soxna yi nga xam ne dañuy wàll diw ci wàllu xeesal, bu boobaa carotte bi lañ lay jox, ndax buñ la joxee aloe vera bi dalay lakk, waaye aloe vera bi moom bu fekkee da ngaa amee teint noir, boo ñëwee moom lañ lay jox, moom it dina raxas teint bi ba mu set wicc, joxaat la teint bu mel ni bi mu la joxoon. Ginnaaw bi ñu la joxee biteel bii ba noppi ba nga jël ko ba nga xamante ne faj na ko ci biir, saabu bi nag moom moo lay tàqaleeg jàngoro ji ci kaw yaram wi ba der bi dootul am benn jafe-jafe. Waaye it ba tey du ñu yem foofu, waaye des na beneen garab boo xamante ne dañuy ànd ak sunu mbokk yi nga xamante ne góor Yàlla yi, te itam par yenn saa yi mu di leen sonal lool, lu ci mel ni faiblesse sexuelle. Loolu it xam nañ ne bari na ci jamono jii ñu nekk. Butéel bii ngay gis nag te mu ndaw lool, Yàlla dafa dogal am na bu magam itam, waaye xam naa bu mag bi daf maa sori, moo tax bu ma ko préparé woon sax dinaa ko génne, waaye sori na ma. Waaye bu ndaw bi moo nekk nii. Moom itam bu Yàlla dogalee ñu jox la ko ci wàllu faiblesse sexuelle, lépp dafa naturel, da nga koy def ci ndox rek yëngal naan, waaye incha Allahu taala 30 minutes bala ngaa tëdd, waaye boo tëddee rek di nga bég lool, waaye it soxna si dina bég lool, te di nga xam ne kat roy du nuroog pire. Te li ko tax a neex nag moom, boo ko jëlee lépp lu mu la jox du ko jëlaat, fa la koy bàyyi. Bari na nag tey garab yoo xam ne day yokk wàllu ngóora, bu ñu la ko joxee ba nga jël ko ba noppi, boo ko jëlaatut da ngay gën a faible. Waaye bii du def lool, bii moom lu mu la yokkal ba nga am ko rek da ko fay bàyyi, bu ëllëgee nga yokkaat ba amaat lool mu bàyyi ko fa, da ngay dem ba dootoo ko soxla, li nga pertoon lépp da nga koy amaat, moo xam muy mag moo xam muy ndaw. Ndax bari na léegi sax ndaw ñoo xamante ne dañuy am problème boobu, dañuy faral di wax naan mag ñi, waaye ndaw ñi ñoo gën a am problème mu wàllu ngóora. Bu ko defee nag ñoom ñun itam dañ ciy jëflanteeg ñoom bu baax a baax, sawar ci nag di leen dimbali, ndax nag bokk na ci li nga xamante ne naqaril na société bi lool, ndax kër yu baree ngi nii yëngu, looloo ko yëngal. Nekk xale toll ci war a sëy di sëy, nekk ak sa borom kër, te it fa nga war a àgg mënulu faa yóbbu, loolu dafa metti. Ba tax na ñun jaamu Yàlla lañ ko jàppee, dañ ciy dimbali xale yi te Yàllaay kese tax, sëñ Mohamed.
Ah, kon kàddu yi am na solo. Du ñu wax lu dul sénégalais yi ñu daw gaaw ñëw seet si ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Thioub fii ci Pikine Ñetti Mbaar. Ñu bàyyi la nga joxe sa numéro, waaw.
Jërëjëf sëriñ Mohamed, ginnaaw bi ñu leen sante yow ak équipe bi nga àndal yépp rek, di leen gërëm, di ñaan Yàlla borom bi barkeel li ngeen di liggéey, ndax yéen it li ngeen di def rafet na, di dugg ci roq yu mel nii di feeñal ñi nga xamante ne dañoo bëgg di dimbalee te Yàlla rek tax. Ndax nag nit ki mën a mën a kenn du ko wax, waaye nag ginnaaw bi mu doonee yow ba noppi dafa war a am ku ñëw wane la, te yéen nag bokk ngeen ci ñi nga xamante ne da ngeen di siiwal ñiy dimbalee te Yàllaay kese tax. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla sama borom barkeel seenub liggéey. Beneen bi ci des nag mooy comme noonu nga ko waxee, Ibrahima Thioub di àddoo fii ci Pikine Ñetti Mbaar. Numéro de téléphone 77 328 04 94, 76 868 75 22, 78 504 94 59. Numéro yooyu ku ci woote di nga jokkoo ak Ibrahima Thioub direct, wala nga jot ndaw lu ko jege lool, rakk jum bokkal ndey ak baay, wala koo xamante ne kii daal ku ko jege lool la. Bu la ko dalut di jox itam xamal ne daa jàpp, waaye bu feexee rek incha Allahu taala di nga mën a jokkoo ak moom. Foo man di nekk nag bul sori mukk ba tax nga yaakaar ne mënoo jëflante Ibrahima Thioub, moo xam muy bitim réew moo xam ci biir réew mi.
Fu waay man di nekk rek, incha Allahu taala, du ñu tëj suñuy buntu benn yoon nag, guddeeg bëccëg, subaak ngoon, xaaju guddi sax boo ñu fëggee dañuy jóg, ndax ñun jaam ñi rek lañ fi nekkal. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon sëñ Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal, di la jox dig daje ci beneen numéro.
أساد الإله وساد الورى وساد السعود لأهل اللمم، وساد قديم لأهل المرام بمن الكريم بنيل المرام. سقيت الغريق في بحر الظلم.